Ndax bi nga ñëwee xam-xam rek nga ñu wax, te fii jotaayu xam-xam la. Kon yàlla na Yàlla fay la yow, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daayira bi tamit ñi ngi gërëm monsieur Ibrahima Diop, moom it ku jàpp ci bis bi la. Waaye di gërëm di jaajëfal soxna Nogoy Seck mii bu bàyyi sëriñ Mouhamadou Li Seck, tabaarakallah. Du tey rek li ñu ko tuddee tax wala déedéet, mais ku leen jàppale la, waaye ku leen di ñaanal la. Soxna Nogoy, daayira bi ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar, di la wàcc ci sa wàccuwaay. Waaye noonu lañ la ko boole ak soxna Astu Balla, ngeen bokk ci benn wàccuwaay. Moom it fa tabaarakallah, ba ci sëriñ Mortala Baye Ousmane, nga xam ni yebal na ñii. Gars yi waxoon nañu am nañ fi kaddu, waaye dañ maa woo léegi ni ma sëñ Mortala ak soxna Astu Balla, kaddu yi ñu fi am dugal nañ ko ci seen kaddu yéen. Ñun ñëw rek toog wettali, ñoo leen yebal nag, ñu ñëw war fi am kaddu, waaye seen kaddu yëpp jël nañ ko dugal ko sa kaddu. Loolu nag orma la, waaye kilifteef la, waaye noonu lañ leen yaree. Kon seen Seydina Sëriñ Mortala Baye Ousmane ak soxna Astou Balla, sant nañ leen, gërëm nañu leen ci jàpp ak bàyyi xel gi ñu bàyyi xel daayira bi, waaye bàyyi xel gi ñu bàyyi xel njaboot gi. Yal na Yàlla fay yiw, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye soxna.
Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp, di leen ziar. Kàddu yi, wax dëgg Yàlla, dañ koy forcer rek, waaye mënuñu si dara. Waaye lu mënta ñàkk rek la, ndax buñ la dénkee benn mbir nga di ko doxal ba bis bi egsi, wax dëgg Yàlla, war ngaa jaajëfal ñi nga xam ne ñoo la ko jàppale ci bis bi. Kon ñun amuñu leen lu ñuy wax, lu ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm rek. Di jël sant bi monsieur le maire Pape Diouf, di ko sant, mooy borom dëkk bi. Di sant tamit imam ratib, dem nañ fa, mu ñaanal ñu, ñaax ñu, gërëm ñu, jàpp nañ ci bis bi. Alaaji Xaasim Saaxo mii tamit noonu la ko defee, ñëwoon na ci timis, fekk egsee goo leen, mu daal delluwaat. Ah, bi mu xëyee la yónnee doomam, jox ko enveloppe bi bari, ni ko maa jàpp li ci bis bi, muy Alaaji Xaasim Saaxo mii ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu ci jàpp bis bi ñëpp bari na, mënuma koo lim. Honorable député tamit maa liggéey, kenn amul fayam. Bañ ña ko sax daani jarul ngeen fay ñëw, lu ma war ci bis bi dinaa ko def, ndax suñu aas sama mbokk la, sama xarit la. Daanaka ba léegi ñun demuñu fa, gisuñu ko. Mboolem li mu war a yónnee ci bis bi, indi na ko ci bis bi. Démb naka moo fi jiit defar bis bi. Kon maa liggéey, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax. La ma waxoon rek laay waxaat, chaque at lu mu mën a def, ma ni Pape Diouf moom la ko defal, ndax Pape Diouf dañoo ànd ak moom ci bis bi mu yàgg lool. Honorable ñëw jël bis bi tamit, jël ko boppam, bañ ñoo ko danaan bu leen ma indil lettre, bu leen ñëw, li ma war a joxe dinaa ko joxe incha Allah, ndax maa moom bis bi, xam naa ne sëñ As sama sëñ As la. Kon ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Dañoo mën dugul wax benn kàddu yu bari, ndax dañoo namm sëriñ Adama mu war ñoo waxtaanal boobu ba léegi sax. Dañoo bëgg kàddu yi xawaat ñu tënk ko lool, waaw, ndax bëggu ñu leen ñu guddeel. Waaw, waaye daal ñu ngi jégal bu baax a baax, sant ñëpp ñi fi teew ñëpp, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, mu ni Serigne Baye Diop mi Omar Sy yabaloon. Nañu yónni sunu ngërëm ci Omar Sy, waaye moom it ñu ngi koy gërëm ndax taxawaayam. Waaw, taxawal ni Alpha moo di kay taxaw ni président. Jagal jàkkaarloo caméra, dugal ni moom it dañ koy jox diplôme de reconnaissance. Alpha mi nga xam ne mooy président daayira bi, yaakaar naa ni wax dëgg Yàlla bi mu ko doon ak léegi yàgg na te kenn mësu ko changé. Kon kay doxinam rafet na. Sëriñ Alpha, daayira bi sant nañ la. Ah waaw, waaye fédération bi tamit sant nañ la ci tur responsable moral ak Sëriñ Ada, jaarale ko ci président daayira yëpp, sant nañ la. Ca sax cant nag mooy cant sant daayira campement, seen taxawaay rafet na. Ñuy ñaan ki nga xam ne mooy doomu campement, di sëtu Mame Amary Ndack Seck bi, di Sëriñ Ibrahima Diop Seck bu Sëriñ Madické Seck, borom Yàlla nee na yaay ñëw jox ko diplôme bi. Yow mi yaay ñëw jox ko diplôme bi, ndax ku ne xam na ni yaag ñoom. Voilà, mu ngi noonu. Tourné ko, caméra yi jël ko, tourné ko. Waaw. Baay Alpha Mamadou, sigal nga nu, bégal nga nu, Alpha yi borom jaloore
dikkan borom Yàlla.
Baay Alpha yi borom jaloore.
Baay Madické borom Yàlla.
Baay Alpha yi borom jaloore.
Madické borom Yàlla ne.
Laay laay.
Madické borom Yàlla ne na. La ilaha illallah.
Tabarakallah. Kon honorable, kaay jël sa kàddu. Defe naa ni li anglais naan no comment, li ñu taxaw wax ko fi doy na sax. Ah, ñoom dañoo la bind nee na mënoo ñàkk jël kàddu.
Ñoo ko wax de. Waaw, loolu nag moom, honorable, bismillah, ñu ngi lay ñaanal bu baax.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kàddu yi de, Yàlla xam na ni mënoon nañ koo leb. Te dama bëgg a ñaan sëñ bi as maa lay ziar, sëñ Adama, ñu ngi leen di ziar, ñu ngi nuyu kilifa yëpp. Que buñ ci Yàlla yóbbootee, sama kàddu ci bis bi leb naa ko. Ndax li tax ma war ko leb mooy Ndombur ak Kumba Pël ñoo bokk ndey ak baay. Ndombur moo jur Faali, Faali jur Mati Jaxate, Mati Jaxate jur sama yaay. Kumba Pël moo jur Maxa Njaay, Maxa Njaay jur Xuri Njaay, mu jur Sëñ As. Sëñ As boo compté côté bee 4 la, nga compté côté bi 3 la, kon sama ndijaay la. Kon fii sama kaddu daanaka nekku fi kaddu bu ma war a jël. Yàlla xam na ni te li mu waroon def yëpp def nga ko, yëg nañ ñaan yëpp. Waaw, li fi am tout à l'heure, dëgg Yàlla, dëkk bi yëpp la ko defal, ñun lañ ko defal. Te nag mbir yi nee naa danga ko xaaj daaw, ñaari élection la woon, benn bi monsieur le maire gagné ko, beneen bi ma gagné ko. Donc benn waaye tooñ ma ne ma gars yi, est-ce que la ñu waxoon dañoo xaaj mbir mi? Donc en tout cas ñu ngi lay ziar, di la wax ne.
May ma ma leeral foofu tuuti, parce que nag daa am foo egg si te maag suñu sëñ As daaw danoo déyante.
Waaw, c'est vrai, dëgg la.
Ma dee fii seen kanam. Dafa am ku baax ku ñuy wax sëñ Mortala Ñang.
Dëgg la, dëgg la.
Ba dëkk, xam ngeen ko. Dafa am lu wax sëñ Adama. Dafa toog ci garabu sëriñ Mamadou Seck. Mu ni bi sëriñ Bamba di tuxal sama nijaay Modou Marème Ñang, daf maa boole ak moom. Ma ne ko: "Ah, sama nijaay, man du ma dem de." Mu ne ko: "Lu tax?" Mu ne ko: "Damay dem daara jàngi alxuraan." Nee na sama nijaay ni ma: "Di nga man alxuraan." Gaa yi xoolante, parce que mokkalul alxuraan.
Dëgg la, dëgg la.
Gaa yi xoolante, man leen: "Déedéet, nijaay mu wax ko woon di nga mokkal alxuraan. Di nga man alxuraan la ko waxoon."
Dëgg la.
Te kii mën na alxuraan, ndax li alxuraan di jariñ mooy mbaax. Te yéen ñëpp xam ngeen ni Mortala Ñang baax na.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Daaw nag dafa déyanteeg man. Man maa ko coq sax, ma ne ko: "Sëñ As. Waaw, ga sa ñaari gaa yi ku ci am?" Mu ne ma: "Ñoom ñaar ñëppay am."
Loxo yi waay, loxo yi.
Li tax kàddu yi gën a metti, sëñ bi, mooy dama ñëw fekk fi sama wasila, sëñ Xaasim Sakho. Dëkk naa këram 13 at. Fii la, fii ci Ngegoox lañ ko xamee. Ba ma amee 8 at ba dem université, këram laa dëkk Tëngéej. Yàlla boole ñu, mu nekk sunu kilifa, nekk sunu wasila. Kon xam nga ni loolu aussi day indiwaat sama jël kàddu metti. Li nga xam ne bëgg naa ko wax bi ma gërëmee daayira bi yëpp, remercier leen, mooy ngeen ñaan réew mi am jàmm. Loolu fu ñu dem, jàmm ci la lépp xaj. Waaw, jàmm la ci la. Comme bu fekkee ne bu réew mi jaxasoo, yéen yéenay mujjee jóg, parce que lépp lu fi am, bu ñu demee ba jaaxle, dañ naan nañ dem seeti sëriñ si. Kon jàpp naa ne pouvoir bi ñuy wax sax, pouvoir temporel bi, ñoom la. Démb dañu def réunion ak sunu cadre yi ci candidature Malick Gakou. Ñu lay ñaan nga defal ko ñaan, parce que daf ma dénk coordination candidature bi au niveau national. Ñu am lenn loo xamante ni dañ ko ci bind te war koo wëree alxamis kër diine yi nekk Sénégal yëpp. Ñu ne ñun bu ñu Yàlla dimbalee ba élection yi ñu ñëw, Conseil supérieur religieux mooy remplacer Conseil constitutionnel et Cour constitutionnelle. Dina indi coow nag, parce que xale tax muy indi coow mooy diine ak pouvoir. Sallallahu alayhi wa sallam moo doon imam, moo doon président de la République. Waaw, tey bu ñu ne woon sëñ As mooy président Conseil constitutionnel, mais parti moom la ñuy gën a wóolu ak ña nekk Conseil constitutionnel. Donc confiance boobu moo tax ñu xalaat ni sëriñ si dañoo war a am seen cër boo xamante ni ci réew mi, parce que waa réew mi nag ñoom la ñu wóolu. Parce que bu ñu nee confiance mooy li ngay yëg ci yow, kii wóolu naa ko. Donc nga defal ñu ñaan. Foofu laa yemale kàddu yi. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di kontaan ci maanaam ni ngeen ñu dalale. Di nuyu sama tonton Mbay, di la ziar. Maa ngi leen di gërëm. Sama xarit, maa ngi lay ziar bu baax.
Ngi leen di gërëm, di leen sant, wasalaam, jërëjëf, merci.
Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn kàddu rek moo ci des, muy président fédération bi Souleymane Gueye, mooy mu ñëw sant nag ay daayiram ak jàmbaaram yi. Soo noppee rek nag, incha Allah, defe naa ni moom liñ ma joxoon mat na. Bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu waa dëkk bi yëpp, di jiital ci nuyoo bi xalif général bu Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Ñi ngi nuyu chef de quartier bi, di nuyu imam, di nuyu monsieur le maire de la commune de Nguékhokh, waaye di nuyu honorable député El Hadj Malick Guèye, di ko jox wàccuwaayam. Di nuru honorable député El Hadj Omar Sy bi nga xam ne délégation jaar na fi sànq, sànni fi ay kàddu. Yàlla na Yàlla def ñu def dégg ak topp, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di jël nuyoo yépp nag teg ko ci responsable moral Serigne Asek borom ndigal ak ñi nga xam ne ñoom la àndal, muy waa fédération bi, Serigne Adama Seck nekk ci wet gi, Cheikh Jibril, Serigne Ibrahima bu Serigne Madické, Serigne Mouhamadou Madiou ak président daayira yi ñu àndal yépp. Su moo fi nekkee di lim, yaakaar naa ni dafay xaw a bari. Man sama kàddu, kàddu remerciement la rek ak joxe information yu jëm ci fédération bi. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi gërëm daayira campement yépp Ngeexoox, ñi ngi leen di gërëm, di jël ngërëm yi ak cant yépp teg ko ci loxo président daayira bi, Sëriñ Alpha Ngom, ak présidente bi, ñu jàllale ko ci waa daayira bi yépp. Sëriñ Alpha, liggéey bi rafet na, macha Allah, jaar na yoon. Fédération bi ñu ngi lay sant, responsable moral ak ñi ñu ko bokkal ñëpp ñi ngi lay sant, cant goo xamante ne amul àpp. Waaye nag bu ñu la santee ba pare, dinañ sant tamit say ndaw yi nga xam ni à chaque fois bu réunion fédération amee wala bu fédération bi amee, ñoom ngay yebal ñu ñëw. Ñu ci jiital suñu mag, suñu papa Sëriñ Ousmane Gueye bi nga xam ni taxawaay bu am solo la daan taxaw ci fédération bi. Bi Yàlla defee mu dem ba jot gi mayeetu ko ko wala wér gi mayeetu ko ko, mu jox ñu Sëriñ Mouhamadou Ly Sow bi nga xam ni bàyyi Sëriñ Mouhamadou Ly, waaye juru Sëriñ As mi lañ ko tuddee. Moom it mu ñëw jël intérim bi. Yàlla def bi ñu defee assemblée générale bu yàggul, bi ñu jógee gàmmu gi, mu nekk premier adjoint secrétaire général bu fédération bi. Kon loolu dafay wan ni liggéey bi nga xam ni moom la président daan liggéey, liggéey bi nga xam ni moom la Serigne Ousmane Gueye daan liggéey, loolu feeñ na ci. Kon ñi ngi koy sant di ko gërëm ak ñi mu ko bokkal ñëpp. Di sant présidente bi, xëy na nekku fi, mi ngi ci yeneen i liggéey, waaye moom tam taxawaayam am na solo, waaye ñu ni mi ngi fi, moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm, macha Allah. Di gërëm di sant Mori Mar, am na ñu ko wax sànq, ku sonn ci daayira bi la, waaye ku sonn ci campement la, ndax moom dafa bëgg lépp dox. Mi ngi woote téléphone, mi ngi dem, mi ngi dikk, mi ngi organiser lépp pour lépp jaar yoon, waaye lépp nag ci coordination bu rafet ak communication la ko teg. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, comme ni ko ñëpp waxee, entreprise bi mën a jaar yoon, mën a nekk entreprise bu mag a mag a mag, barke Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi sant tamit président daayira yi nga xamante ni ci département bi lañ nekk, département Mbour, nga xam ne teew nañ fi. Président daayira Kër Bakary mi ngi fi, président daayira Mbour mi ngi fi, ñoom def nañ délégation bu am solo. Ak waa daayira Thiès, ñoom tamit teew nañ fi, daayira Suluf, présidente fédération bi tamit mi ngi teew ànd ak délégation jigéen ñi, ñoom ñëpp sant nañ leen, gërëm leen, macha Allah. Di wax rek ni fédération bi, comme ni ma ko daan waxee, liggéey la boo xam ne ñun ñëpp, comme ni ko responsable moral santaane, Seydul Mujahid Maam Ahmadou Ndack Seck moom la ñuy liggéeyal. Te it àll ba àll wa allahu akbar jooju ñu daan tënku ci la ñuy nekk. Ba Yàlla def tamit waxtasimu bi hablillahi jamian ji nga xam ni moom la ñu Yàlla sant ñu nekk ci ba jël fédération bi, ndax kenn ku nekk xam na ni baatu fédéré mooy boole. Soo gisee sànq bi ñu nee nañu décorer monsieur le maire Pape Diouf, ma ne nañu woo honorable député El Hadj Omar Gueye mu jox ko diplôme bi, parce que El Hadj Malick lépp sotti ci ak def ci la, te ñoom ñaar ñoom ñëpp ñoo bokk luñ bëgg, mooy Ngeexoox jëm kanam. Te it bu ñu àndandoo liggéey rek, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da nga am cër bi nga war a am, te it li nga war a am sa morom mënula koo xañ. Kon ñi ngi leen di sant ñoom ñaar ñëpp, Di leen ñaanaat ñu gën a jàppoo pour que Ngeexoox mën a jëm kanam. Gis nañ seen taxawaay tamit ci ni ngeen taxawee daayira bi ak ni ngeen koy jàpp, ndax lu agsi rek man dinaa ko yëg te responsable moral di ko yëg. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Li ci des mooy ay information rek. Incha Allah, sëriñ bi, suñu jógee fii tey di le 7, incha Allah, le 14 janvier ñi ngi war a dem Dakar, Thiénaba Zac Mbao bi nga xam ne sëriñ Assane Ñing moom moo fa woote, nga xam ne chaque année dañ fay dem. Suñ jógee le 14, incha Allah, le 29 janvier war nañ dellusiwaat fii tamit ci département bi, fii Kër Bakary, ñoom ñoo ko war a aye. Ginnaaw bu ñu fanaanee Gosaas le 28, bu ñu xëyee incha Allah ci la ñu war a ñëw Kër Bakary. Sama waa ji nag daana wax naan xaw ma man dem mënul dem dikk, xaw ma nu mu ko daan waxee noonu. Waaw, jekk dem jekkul dem. Tey moom xam naa ni dafa absenté, waaye ñu ngi koy bàyyi xel, macha Allah. Suñu jógee Kër Bakary, incha Allah, le 4 février ci la ñu war a dem Suluf. Maa ngi gis sànq président Youssouf mi ngi fi, mi ngi ma koy fàttaliwaat, waaye fàttaliwuñ ko incha Allah. Pour l'instant daal loolu mooy information. Bu ñu demaatee ba ci kanam mën a jàllalewaat. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Salaamaaleykum.
Non, man la maa koy jàll. Non, maa koy jàll.
Wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa koy jàll. Bisam bi la may fàttali, Sëriñ Yaas, waxuma sëñ Yaara de, bisu Sëriñ Yaas bi la may fàttali. Est-ce que nag bisu Sëriñ Yaas ñun war nañu koo manqué? Yéen ñëpp waaj leen le 4 mars, muy conférence bi Sëriñ Adama di woote at mu jot. Bis booba bisu Sëriñ Yaas mii la. Sëriñ Yaas nee na képp ku mu lebal na nga ñëw fay si ko, ndax bisama du bisu Sëriñ Yaas, bisam la. Le 4 mars Thiénaba Seck, muy conférence bu rëy bi nga xam ni fa tabarakallah at mu jot daayira soppee Sëriñ Aada ànd ak seen kilifa, ñu ànd ak ci ginnaaw Sëriñ Yaas ak fédération bi organisé ko. Kon le 4 mars la. Souleymane Gueye ñu ngi koy yëgalaat ñëpp, waaye fa tabarakallah noonu tamit ñi nga xam ne ñun nabiyeen yi ñu ngi koy yëgalaat ñëpp, ndax suñu bis la waaw.
Waaw, suñu bis la, sama bis la, boobu mooy sama bis. Damay jéggaluwaat Serigne Madické ak sama xalifa El Hadj Pape Mor Gueye. Damaa wax ba daaneel te nuyuwuma leen, maa ngi koy jéggalu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Ñoom maa ngi ñoom ñoo far.
Ah d'accord, boole na ci. Kon mi ngi noonu, le 4 mars incha Allah, na ko ñëpp noté, ñun ñëpp fa tabarakallah ila Thiénaba. Yàlla na ci Yàlla yóbbu jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sang bi agsi na léegi, Sëriñ Amdi Konta agsi na léegi. Moom it defe naa at mu jot fii mu xam na ni kër maam Omar Ndak Seck mooy kër maamam, ndax benn ëtt képp la. At mu ñëw bàyyi yitteem yëpp ñëw bokk ko yéen ba mu jeex. Seck Kunta, Yàlla Yàlla dëgëral la, Yàlla Yàlla fay la ci barke Yonent bi. Suñu xol sedd na, waaye sang yi seen xol sedd na ci yow. Yàlla la Yàlla fay ci sa barke maam. Waaye daayira.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xam naa damay doyloo rek nuyoo yi fi jaar pour économiser temps bi, waaye ñu nuyu Sëriñ As, jox ko nuyoo Sëriñ Madické mi ñu àndal fa tabarakallahu, nuyu Sëriñ Xaasam Saaxo bu baax. Xam naa su doon temps bu yaatu dina am lu ma nettali fii, waaye dafa xat, waaye moom xam na, man xam naa. Sëriñ Adama, ñu ngi lay nuyu. Sëñ bi Kunta, ñu ngi lay nuyu. Sëñ Amdi, sëñ Ibrahima Seck, ñu ngi lay nuyu bu baax. Baye Jibril, fa tabarakallahu, nuyu nañu daal mbooleem ñi fi nekk, di nuyu jigéen ñi fa tabarakallahu, di nuyu soxna Nogay Seck ak délégation bi nga xam ni moo jógee ci sëriñ Pape Mortada bu sëriñ Ousmane, di nuyu soxna Astu Ball. Sànq la ma moor mi woo ni ma dama lay paas soxna Astu, ma ne ko bu ma ko paas, ndax soxna Astu dafa ko amee loo xam ni il faut ma fay ko ko ba pare soog koo jël téléphone fa tabarakallahu. Sëñ Xaasam, sànq maa ngi toog naan bu ñu ma joxee, bu fekkee jox nañ ma, damay yëkkati zikkar, zikkar bi nga xam ni moo ma boole ak yow. Waaye bi may jóg, sëñ Ibrahima mais song ma ni ma: "Pape, Ibnu Mayib rek ngay def." Ba ma nangul ko ko. Waaye kon Yàlla nañ fi Yàlla dajalewaat incha Allahu ci barke Yonent bi. Bu ko defee nu yëkkati rek, xale yi ngeen ñëw ñu barkeelu rek ci ñaari yëkkati rek ci Ibnu Mayib bi, ndax xat na. Te sëñ Adama, ni la gaa yi namme, ñun noonu la na nammee. Maa ngi lay wax nag, sëñ Adama, tàmm nga bu affaire yi tolloo fii nga naan ay dafa xat ak nit ñi dañoo sonn. Nit ñi kenn sonnul, kenn sonnul nag, dañ laa bëgg a dégg. Sëñ As nag, xam naa ne tenue bi, cravate beeg costume bi ci biir, boo jógee, bu fekkee Yàlla def na bëgg a jóg, na nga def ni lafu kii bi tuuti, manto bi mu ubbi ko tuuti, gaa yi gis la. Seydil Bachar
وشفيع المشفع في المحشر.
اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر.
اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر.
اللهم صل على سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر.
محمد إلى الله أشكو بأس قلبي ووجدها، إلى الله أشكو بأس قلبي ووجدها، لبعد حبيب الله أشاخت بعدها. مناي من الدار للحياء وحده، يدي خلط خصاب رعا وبعده، ولا يألف الأسماء أمن يبتغي الرياء. اللهم صل على محمد
وشفيع المشفع في المحشر.
إلى الله أشكو بأس قلبي ووجده، إلى الله أشكو بأس
قلبي ووجده،
إلى الله أشكو بأس
قلبي ووجده،
إلى الله أشكو بأس
قلبي ووجده،
إلى الله أشكو بأس قلبي
ووجده،
إلى الله أشكو بأس
قلبي ووجده،
إلى الله أشكو بأس قلبي
ووجده،
إلى الله أشكو بأس قلبي ووجده، لبعد حبيب الله عشاخت بعده. مناي من الدار للخياء وحده، يدي خلط خصار رعا هو بعده، وهل يألف الأسماء عمن يبتغي الرياء. اللهم صل على محمد
سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر.
لقد مسنا طول الفراق بنصبه، لقد مسنا طول الفراق بنصبه، فصرنا نحب الموت تديخا بكربه، فيا ليتنا متنا كراما بحبه، يسير علينا الموت في جنب قربه، ومن قصد المحبوب بلم يسأل البخيا.
اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر.
إلى الله يشكو بس قلبي ووجده كند سيدنا محمد
صلى الله عليه وسلم.
إلى الله يشكو بس قلبي ووجده مصدع لمود حبيب لم أشاخت بعدها. Géeri géer ñi
وحده. أيوة يضيق نطاق الصبر عنه وبعده kenn du Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku sopp Sayyiduna Muhammad defal nii nu màggal yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
فيا ربنا في أرضه وسمائه، فيا ربنا في أرضه وسمائه، أمتنا على تسبيحنا باصطفائه، فإنا وذو الأشواق يا بدائه، يشرق علينا العيش دون لقائه. إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا. اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر. Fa tabarakallah, nu yemale ko foofu rek, di ñaan Yàlla, yàlla na nu Yàlla may nu fekkewaat ku déwén ak jàmm, kenn bañ a wuutu. Nuy ñaan rek lan daan ñaan ci suñu jàmbaar yi, ngeen di leen ñaanal Yàlla. Ñaan bu leen ko xeeb, lu am solo la. Te soo soxlaa nit sarjam bari, boo jullee da nga koy ñaanal Yàlla. Sëñ As ak sëriñ Adama ak seen rakk yi ñuy àndal, yéen ñëpp na ngeen jël ay dog su saa su ngeen sëlmalee, ngeen ñaanal leen Yàlla mucc ak yàgg fi. Dafa am solo te charge yi metti na, charge yi bari na, yaakaar yi rëy na ci ñoom. Il faut ñu ñaanal leen ñu yàgg fi. Man de li ma leen di sant nii, man maa ngi koy def, ndax ñii damaa xam seen mission. Fa tabarakallah, sëñ Moustapha Dieng mii ngeen doon sant, sëñ Adama ku discret la, waaye mi ngi liggéey ci tarixa bi liggéey bu rëy, mais boolewu ci ay wax, boolewu ci ay jëf. Ku liggéey foo dem ci réew mi ci taalibe yi ma ngi fay liggéey, te boolewu ci ay wax, da koy def ba pare làqutu nëbbutu. Kon sëñ Moustapha, yal na Yàlla dëgëral la, yal na Yàlla fay la. Waaye nag wéetoo ci, ndax suñu rakk yi fa tabarakallahu, Haj Pambu ak équipe bi yépp ci loolu la ñu nekk. Man su ma neexee tant damay sol lu ma neex rek ñëw toog fa tabarakallahu. Xale yi dañ def li ñu war a def yépp, te bu dara desul lu dul ñu teral ma, dinañ ma teral. Kon yal na Yàlla gën na dolli seen sutura, dolli seen xéewal. Bu nu fi Yàlla bàyyee nag, yàlla na nu fi Yàlla bàyyi. Sëñ Adama, man maa ngi ca mois de mai, le 6 mai incha allah mooy sama tàkku saanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Na ngeen ko bàyyi xel, yàlla na fi Yàlla bàyyi ba nu fekk ko. Dañuy woor ak jàmm ba wori. Sëñ Adama moom bëggul a dégg affaire woor, waaye dañuy woor ak jàmm ba wori rek incha allahu. Bu ñu àggee ci mois de mai ba ca le 6 incha allahu ci la tàkkusaan sa, maa ngi leen cey woo yéen ñëpp, te kenn ku ne na ci ñaan balaa egsi Yàlla dolli jàmm ci réew mi, dolli fi sutura. Honorable, jërëjëf, yal na Yàlla fay la. Li nga wax dëgg la. Xam nga li ñu gën a war a ñaan ci réew mi mooy jàmm. Su jàmm amee, ku am looy lekk di nga mën a toog lekk ko, ku bëgg a dem di nga am foo jaar pour dem. Waaye bu lépp ni woon gàññ te jàmm amul, dara du am, dara kenn du mën a jariñoo sa lenn. Kon yàlla na Yàlla def jàmm. Sëñ As mii nag, ni nga bokkeek moom noonu la la bëggee. Dafa am solo bi nga waxee léegi ni ñaari élection yi sëñ As daf ñu koo séddale. Loolu dafa daw sama yaram, parce que suñu defee maire ngeen xëccoo ko, monsieur le maire jël ko, ñu ñëw ci rang wu député ngeen xëccoo ko, nga jël ko. Loolu moom sëñ As moom moo ci gën a siggi, parce que dafay xam ni nag ñaari gaayam yi kenn ñàkkul ku ne ñamal na la dara. Yàlla na leen jig ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Di nuyu Sëriñ Hamdi Kunta, di nuyu Sëriñ Bona, moom jiitu na fi laata sëñ Hamdi di ñëw. Nuyu Sëriñ Ibrahima, di nuyu Sëriñ Mouhamadou Cissé, waaye di jagleen nuyoo Sëriñ Xaasim Saaxo, di am mbégte bu baax ci teewaay bi ak jotaay bi. Di nuyu sunu mag, sunu xarit, Sëriñ Madické Seck, nga xam ne bari na fu ñuy dem dinañu fa fekk ba pare, bu ñu fa fekkee ak ay kàddoom yu rafet ak ay ñaanam.
Mook sunu mag Alxaaji Pape Mor Gueye. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Sëriñ Ibrahima Cissé, nuyu nañ la bu baax. Fu ñu jëm ñooy ànd ak Sëriñ Modou Ngom Diop, Alaaji Gora Sarr. Yal na Yàlla gën a taxawu, gën a sàmm. Pape Abdoulaye Mbuub, yaa fi jiitu si, yaa ñi ngay àndal ñëpp, Alaaji Moustapha Dieng ak ñi ngi ko bokkal di tagg yonent bi, jiitu fi ngir gën a mën a téye jotaay bi ba keroog ñuy agsi. Yal na Yàlla gën leen a wéral. Président Serigne Souleymane Gueye, ci liggéey bu rafet bi ak taxawaay yépp, yal na Yàlla gën laa taxaw, gën laa sàmm. Waa daayira bi yépp ñu ngi leen di nuyu. Serigne Pape Sow, nuyoo daayira bi ci sa loxo lañ koy teg, nga àggaleel ñu ko ci Ousmane ak xale yi ngeen ko bokkal, jigéen ñeeg ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Sunu góor gu baax gii, borom lee sëñaas ñaare da koy woowee ku am sab teen tëjal. Waaw, saa bu ñëwee mu bégal Seexuna Tijaan yi, waaw, ba ñépp bég. Yal na Yàlla gën laa wéral, ñu yàgg la fee fekk tamit. Waaw, barki alxuraanu karim. Député honorable Alaaji Malick Gueye, sunu xarit la, di nit ku baax, nit ku yiw, nit koo xam ne ku dal tamit, macha Allah. Yal na Yàlla gën a taxaw. Saa su ne bu ñëwee nii lay bokkee ak ñun jotaay ba mu jeex, te loolu dafa am solo trop, dafa am solo. Yal na Yàlla gën laa taxawu. Di nuyu monsieur le maire Pape Diouf mi fi ñëwoon sànq ak ñi mu àndaloon ñëpp. Di jagleel nuyoo Serigne Baye Diop mi nga xam ni moo yoroon kàddu Alaaji Omar Sy ak taxawaay yeeg teraanga yeeg yépp. Sunu mag soxna Nogay Seck, nga xam ni dañ koo jagleel cër bu rëy ci bés bi. Moom fii dafay am cëru boppam, waaye ñu dolliwaat ko feddali cër bi. Kon soxna Nogay, yaag ñi nga àndal ñépp, ñu ngi lay nuyu, di la ñaanal tamit Yàlla gën laa wéral, gën la fee yàggal. Di am mbégte ci sa jotaay bu baax. Soxna Astou Balla bu bàyyi Serigne Ousmane, moom tamit am cër bu rëy ci bés bi. Mu ku nekk xam na soxna Astou Balla di fi mu toll diggante daaw ak ren, macha Allah. Yal na Yàlla yokk ko wér te gën koo taxawu. Fii daje nañ fi ba tey, waaye mu yebal njaboot gi ñoom ñëpp ñu àndandoo, macha Allah, ñëw teew fii. Seeni kàddu it ñu dugalaat ko ci sunuy biir yi kàddu. Te it loolu lépp dëgg la, noonu la, ndax lépp benn la. Kon yal na Yàlla gën leen a taxaw. Bu ngeen delloo na ngeen ñu ko nuyul bu baax te xamal leen ko ni ñoo ngi koy ñaanal, yal na Yàlla gën ko wéral. Di nuyu kilifa yi ci jotaay bi, bàyyiwuñu kenn. Dama wax sànq ma ni waxtaan wi jiitu na. Sëriñ Modou Cissé bi mu taxawee fii wax ci yonent bi, xol yépp a bég. Te waaw, te ci yonent bi la doon waxtaan. Macha Allah, defe ko waxtaan woo xam ni amul ku kontaanul. Man bari na conférence yuñ may sant sax léegi, dama koy woo ni ko demal defal ma ko. Waaw, dama koy woo te fu ma ko fekk nag day dem defi. Bu ma ni ko woon suba la demal, day dem. Yabal naa ko benn conférence boo xam ni maa ko waroon a def, am ngànt. Ñu dem ba ni suba la, ma woo ko ni ko defal ma ko. Mu dem def ko defin wu rafet. Li ci gën a yéeme lay wax, bi mu demee ba ñibbi këram, teraanga ba ñu yëkkati ca conférence ba yónnee ko ko, damaa jékki-jékki gis ko ci sama téléphone, mu delloo ma ko. Ma woo ko ni ko lii, mu ni ah, loolu mooy li ñu joxe ca conférence. Ma ni ko yow yaa ko moom. Waaw, man ba ma la yónnee booba laa pare woon ci yooyu yëpp. Mu ni ma waaw, waaye man tamit maa ko jëlaat tegaat la ko. Ma ni ko maa ngi la koy dugalaatal léegi. Mu waat ci Yàlla ni boo ma ko joxee du ma ko jël, dinaa la ko delloowaat. Xam nga kon loolu dafay wane ni waaw, kudd yi benn la rek. Te man bala may sawar ñoom ñu ñëw, ndax tamit bu ñu ñëwee man dina am ci benn côté boo xam ni dama cay noppalu bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Ibrahima sunu doom la, di sunu xarit. Ku nekk xam na ki taxawaayu tant yi ni mu koy taxawoo. Nëga ni fan yee jamono yee paase rek Yàlla def soxnaam wàññeeku, ñu ngi ko koy jaale bu baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko njëggal ak yërmande. Moom it ay taxawaayam fépp nag rafet ba ci guddi gàmmu Thiénaba, taxawaay yu mel noonu la am ci tànt bi ñuy taxawee. Kon fii nga xam ni nag dafee nekk, du ma wax nekkoon sax ndax dafee nekk ba tey mi ngi fi, ndax mbokk yaa ngi fi, xarit yaa ngi fi, wëllëre yaa ngi fi, te ci benn fi xam-xam, xam-xam boobu muy ànd ak moom fu mu jëm. Kon ba tey mi ngi fi. Saa bu ñu ko mësaan a tànt ñu woo ko mu ñëw. Tey mu ñëw Thiénaba àndandoo ak ñun ñëw, ñu jox ko kàddu mu waxtaan ci Cheikhuna Tijaani sunu sëriñ, waxtaan wu rëy, waxtaan wu leer. Kon xam ngeen ni lépp mat na, dara desatu ci. Li ci des mooy ak ndénkaan la, ndénkaan loo xam ne dafa jëmaat ci ñun.
Jamono bi ñu nekk, jamono bi inqalaba fiihi almawazin, nattukaay yi dafa jaxasoo. Asbaxa al maaruf munkaran wal munkar maarufan. Lu ñu daan natte ak mbaax bu njëkk, fi mu ne nii ak mbon lañ koy natte. Lu ñu daan natte ak mbon, fi mu toll ak mbaax lañ koy natte. Jamono ji toll noonu nag, ku ci nekk di ci dund te amoo kilifa gu wér gu la teg ci yoon, wala nga am fayda ak fulla, xam fi ngay teg sa tànk, wàcc ci suuf du la dalay yomb. Su ko defee ñu bàyyiwaat xel ñun bu baax a baax a baax. Jamono bi réseaux sociaux yi boo ci duggee, luñ daawul wax kilifa moom ngay dégg gone gu tuuti di ko wax. Saagante lañuy def. Xool ku set wicc ñu taqal ko. Xool koo xamante ni gor la soo xam ne fu mës a toog defare, ñu yàq jikkoom. Bàyyi Alaaji Taala Si mës naa dégg maqaama moo ciy dimbali nit. Faaw nga am benn maqaama pour Yàlla dimbali la ci. Bàyyi Taala Si dafa mës a dégg benn xissa, mu ni dafa am benn jamono ay yéefar yu toog di waxtaan ba yàgg, Aboubacar jóg di dox, mu di ko seen taar bi Aboubacar yor, teegi ak dal bi ku yonent bi yar ni ngay mel. Aboubacar mel noonu di dox, waa ji di ko xool ba yàgg neexu ko, mu ne Aboubacar: "Tey dinaa yàq jikkoom, dinaa ko xas, di ko xas ba mu dee, baa mu gedd, baa mu gànnaay, baa mu gàddaay, baa mu xasante ci am pénc, te ku xasante ci am pénc sab der dina yàqu." Muy xaar ba Aboubacar agsi, mu jóg taxaw, wax ko lu ñaaw: "Nit ku bon ki, nit ki nga xam ni nangam, nit ki nga xam ni bërki démb fekk naa la nangam nga def nangam, bërki démb fekk naa la nga wax nangam, yow Aboubacar nangam ngay def, Aboubacar yàgg diw nangam." Wax a wax ba teeral. Aboubacar ni: "Alhamdulillahi rabbil alamin, maa ngi sant Yàlla bu baax, waaye di ko ñaan su fekkee lii nga wax dëgg la, maa koy def, Yàlla na ma Yàlla jéggal, ndax su ma Yàlla jéggalul dina ma lakk. Waaye maa ngi lay ñaanal Yàlla, yow it li nga wax bu dul dëgg, Yàlla na la Yàlla jéggal, ndax bu la jéggalul lakk la, te yéene wu ma la sawara, ndax bindub Seyduna Muhammad bi ñu la bind." Xam nga kooku maqaama la. Du ñëpp nag ñoo toll foofu, du ñëpp a toll foofu. Léegi nag jamono bii ñu toll ci buwaay yooyu la nit ñi yor. Kon faaw ñu xoolaat sunu bopp, jeunesse bi, góor ñi, jigéen ñi, nañu xoolaat bu baax fi ñuy teg sunu tànk, li ñuy wax ak ñi ñuy jëflanteel. Ku aw ci yoon di dox, da ngay xool yoon wu leer naññ, surtout buñ la ca tegee, bul jéem a jàdd. Loolu mooy mbir mi. Beneen bi ci des mooy na nga ni daaw ñu ngi def ay campagne jamono yi ci ginnaaw rek ngir fal ay député ñu di ñu teewal ci pencum ndaw réew mi, foo xamante ni fa la balluwaayu lépp luy dox ci réew mi di jóge. Fa la tey ñu ëpp ci député yi, du ma wax ñépp, seen mission ca pénc ma mooy saagante, mooy xasante, mooy buuxante, xëccoo, mooy waxante lu bon, koo àndalul xas ko. Tey bu ñu tolloo ci réew moo xam ne ñi ñi yaakaaroon ni tey ñooy dem ci benn daje, ñooy dem ci benn daje ngir saafara réew mi, bu ñu fa dajee ñoom dañuy wéqante, di sànnante, di kii, ñuy tëj ñii ci kaso bi, ñii du. Kon nañu xool ñun fi ñuy jaar rek ñu dem. Beneen bi ci des te mooy bi mujj, gis nga jamono njibar gi am ci réew mi, ngis gisaane yi, nit ñi dañuy gisaane ci réseaux sociaux yi, ñu leen di jàllale, di leen teg ci télé yi, di leen jox tur woo xamante ni àgguñu fa. Ba tey jii lu mën a xew dañ gis dañuy génn, ku nekk di wax lu amoon, lu war a am suba, ñu ni nangamay am, ñu ni diw génnagul, diway génn, bu diw génnee ni nangam mooy am, ñu ni keneen. Ba ci jigéen ñi sax am na ñoo xam dañuy génn di xaalu ni nangam mooy am suba. Te am na loo xam ni Yàlla dénk ko kenn, moo ko moom, moo ko yoral boppam. Yàlla nee na: "Wa ma kaana Allahu li yutliakum ala al ghaybi." Du ma leen ubbil kumpa ba ngeen gis ko lépp leer, déedéet. Dafa am ñu Yàlla di may lenn, te bu loola ngay jëfandikoo bu jógewul ci Yàlla, faaw da ngay wàcc, da ngay daanu. Moo tax loo ci gis, da ngay gis ñu ni ba ci match football bi passé, Coupe du monde bi, bi ci gën a neex mooy match bi ñu dóore Sénégal ba muy bëgg a dee. Ku génn la ngay njëkk a wax mooy te nangam la Sénégal di dóor, bii bi ki koy dugal nangam, ki koy dugal. Yéen ñëpp a seetaan match bi, dañoo dem ba Sénégalais bal sax àttanuñ ko, mën ñu yóbbu sax ci camp yi. Bu njëkk lu masaan a xew ci réew mi, dafa am ay nitu Yàlla, ñoom la maam borom Touba di wax ahlul fasaaxa, mooy ñi set wicc seen dënn leer, ñu déggoo ak seen borom, luñ ni Yàlla def ko, Yàlla def ko. Gis nga ñoom lu mës a xew ci jamono, surtout fii ci réew mi, ñun ëpp ñu fi pétrole, ëpp ñu fi alal, ëpp ñu fi dara, mais ay nit ñu baax lañ ëpp leen ñëpp. Moo tax luñ mës a rawante raw ca.
Ci lu mu mën a doon. Dañu daan taxaw di diisoog seen borom ci lépp lu Sénégal di def. Mais booy xool fi mu ne nii, nit Yàlla yi dañoo découragé ci jamono bi. Li genn góor di wax naan désengagement la ñuy def, bëgg sax dem wuy ji Yàlla, ndax jamono bu taq, jamono bu tilim, jamono boo xamante ni boddu konte. Te li ko war mooy ay ndaw, ay xale ñoo xam ne dañ leen a teg, jox leen ay micro, jël leen ay caméra, mu leen di wëral àdduna, ñuy wax loo xamante ni kenn di nga gis nit ku ni nangam dina am suba. Am na koo xam ni nitu Yàlla la, mi ngi doon ñaan Yàlla loolu am. Waaye tey xoolal, imagineel bu toogee ci ruqam ñaan Yàlla loolu am. Tey dañ naan sëñ Aada mi taxawoon ci télé bi wax nangam, yor pitaawam yu xonq, yor ay béjjënam, yor ay nangam, moo fi indi nangam. Loolu la, loolu moo téye Sénégal fi mu toll nii. Faaw ñu delluwaat fa mag ñi ne woon. Te Yàlla nee na: wa indahu mafatixul gaybi laa yaclamuha illa huwa wa yaclamu ma fi lbarri walbaxri wa ma tasqutu min waraqatin illa yaclamuha wala xabatin fi zulumaati l ardi wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaabin mubin. Ba ko Yàlla waxee ci la lépp ndar képp. Nee na wa indahu, aji nekk la fa moom Yàlla, lan mafatixul xaybi, caabi kumpa, keneen yoru ko, Yàlla doo nga ko yor. Lii am suba Yàllaa ko xam, du dëgg? Wa ya'lamu ma fil barri wal baxri, li ne ci géej jéeri ji. Tey jii buñ ni woon tey ñi sant Jaw ak Géy laa gën a yëpp, sëñ góor a ñaata chaise waxal balaa 2 secondes. Ah, mën naa jékki-jékki rek wax benn nombre, mais buñ wàññee mën naa bañ a doon noonu, du dëgg? Buñ ni woon sëñ Aada tey ñaata nit a toog ci tente bi, def naa fi 3 heures de temps, mais fi mu ne nii damay wax benn lim, buñ ko wàññee du doon loolu, du dëgg? Moo tax caabi kumpa Yàllaa ko yor, Yàllaa ko yor. Fa nit di jaar ba mu dénk la ko dafa yombul. Fa nit di jaar ba mu dénk la ko yombul. Moo tax wa ya'lamu ma fil barri, li ci jéeri ji ñépp Yàllaa ko xam, wal baxri, li ci géej gi lépp Yàllaa ko xam. Wa ma tasqutu min waraqatin, Yàlla nee na àdduna fii campement ñaata garab moo fi nekk? Ku ko xam? Maire lañ dénk dëkk bi, xamu ko. Benn quartier la, li fi ne ci ay garab xamu ko. Waxuma campement Mbour, région bi li fi nekk ci ay garab waxuma de, Sénégal yépp ba mu daj. Déglu li Yàllay wax, nee na àdduna, waxuma Sénégal, ba mu daj, àdduna ndar képp lu fi ne am xob, wenn xob du wàcc dal ci suuf te man Yàlla xaw ma ko. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Beneen bi ci des mooy ñiy jëmbat. Moo xam dangaa yor pepp di ko jëmbat, gerte, jiwu, wala boog ngeen baal ma, luy jóge ci nit di dem ci góor, di dem ci jigéen, lu mu mën a doon, Yàlla nee na man maa ko xam. Wala habbatin fi zulumatil ardi, amul lenn lu ñuy ji muy dugg ci suuf lu dul ba muy dugg ca suuf man Yàlla xam naa ko. Àdduna ba mu daj, lii kan moo ko xam? Wala habbatin fi zulumatil ard wala ratbin, amul lenn lu tooy. Boo demoon ci géej gi, ñaata peppi ndox a fa ne, taw bi ñaata, suuf si ñaata ndox. Xam nga li ñu toog nii, suuf moo fi nekk, ñu toog ci kawam, suuf ndoxam ci biir. Boo gasoon balaa yàgg léegi nga gis ndox. Yàlla nee na foofu yépp am ndox, fu mu mën a doon, luy tooy lu nekk, man Yàlla maa ko xam. Wala habbatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yaabisin, amul lenn lu wow loo xam ni ak fu mu mën a ne, man Yàlla maa ko xam. Lépp Yàlla nga ko def ca lawxul mahfuz, xam lépp loola. Xam-xamam booba nag la wax ni wa ma kaana Allahu li yutliakum ala al ghaybi, mënoo muusaka muccet man Yàlla ba ma ubbil la lépp nga xam ko. Ñi Yàlla doon dénk caabi kumpa, fa ñuy jaar ba am fatxu seen digganteeg seen borom, ba nga xamante ni lu rot ñu xam ko, jaar fa yombul. Léegi nag ku jóg ni nangam, ku jóg ni nangam, faw ñu bàyyiwaat xel lu bari. Am na loo xam boo ko gisee faxasal mu dem, surtout yow ngay kuy dox jëm ci Yàlla. Am na loo xam day tardeel nit. Su ko defee jamono boobu ku ci nekk di ci dund, yor ak njaboot te téewoo leen, orienté woo leen, tegoo leen ci yoon, surtout jigéen ñi ak ndaw ñi, seen nërmeelu weesagul. Kon nañu fagaruwaat bu baax. Message boobu rek laa doon jàllale, jox sëñ As kàddu gi. Yàlla nañ fi teewaat at yu bari.
Lii nag mag ñi dañ ko daan def ngir jaamu Yàlla, dañ ko daan def ngir bu ñu dajee kenn ku nekk di sa morom, ñu jàngalante, ku nekk jëli fi njariñ yóbbu ko. Du loolu? Waaw, Yàlla nañ fi teewewaat at yu bari. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ah.
Waaye dama koy jox sama sëriñ, sama xarit, sama doomu day Alaaji Xaasim Saaxo. Lii may ubbee moom laa koy jox, ndax baayam laa ko daan waxal ca fajar muy kontaan, muy Seexna Tijaani. Yow nag gaa ñi tudde nañ la sëñ As borom ndigal. Man nag ñambaas naa sëy sër nag, yaakaar naa ne bu ñambaas ba yëbbul du ko yàq. Man ñambaas naa ko, dooma laaj du ma ko wax. Sëriñ As borom ndigal ak kóllëre. Ñetti xarit dama leen a am ci sëriñ si. Alaaji Xaasim Saaxo bii, kii du sama xarit, danoo bokk ndey ak baay, yarondoo, defandoo lépp ci keppaaru baayam. Ak kan? Sëriñ Moussa Njegéen. Ak kan? Sëriñ As. Waaye yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla fay leen ci barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léeg-léeg may wax gaañi leen, billahi ladi laa ilaha illa huwa, weñu suba teel ñëpp la ñuy topp, waaye ku ñu bàyyiwul ba tisbaar am na loo tax. Sëñ As, weñu suba teel ñëpp la ñuy topp, waaye ku ñu bàyyiwul ba tisbaar am na loo tax. Dégg naa léegi am ku wax ne sa digganteeg aada seen ànd dafa yàgg, dafa rafet. Bi ngeen di laata ànd, da ngeen a jàng ànd ba man ko xam lu yàq ànd, ndax li ko yàq ñeent rek la: bu ko topp gënu la, bu ko laaj rawu la, fayul mënu la, bu ko ko jox de lay nax. Lii rek a yàqub ànd. Wal bay ni wal wasle waay Seex Alaji Xaasim, nii laa ko daan defee sa baay di kontaan, nuy kontaan ñu ñëpp. Madih Abil Abbas Ahmad sol fadli dawaayi ala daayi siyaarati rawdihi. Waaw, ay waay Seex, def leen ni nu màggal Seex Mada Tijaani wala loxo yi daa woor. Borom tarixa baa ngoog asfal karimu lohla xasaay si nixmatan falana min al mawla bi lutfaani. Sëriñ Babacar Sy nee na ko ayu xtaaju sani barsaqul axtaabi wal maktuumi aali asaani. Sëriñ Babacar Sy nee na yaa qunyati yaa buxyati yaa munyati fa anna al mutayam in arafta al kafaani mooy dawaayi ala daayi siyaarati rawdihi. Waaw, ay waay Seex, fa in lam anal fa daaw fi seydi wal adli mada dahru ma silna bi tawsifi fadlihi. Waaw waaw, ay waay Seex, wal barsaqul maktoom wal xatmu lil kulli axalawmi laa taksir fa tathabba innana. Waaw, ay waay Seex, banoo naxsalin naba duhaan ila al adli. Sëriñ Babacar Sy nee na Seex Mada Tijaani yaa qutbu yaa xawsu yaa mawlaaya yaa wasaru yaa muntaha al amali billahi yaa qamaru yow Seex Sidi Ahmad Tijaan maqaamul maxloom markasil ilmi bahrul maarifi aynu niaabati xawsu samdaan taajul arifina Cheikh daal ala ayuha alhaadi Maodo nee na niyaaqa ilayhim. Waaw, ay waay Seex Alaaji Xaasim, góor gi nee na bu ngeen demee salaaman saliman saamilal kulla wal julli taqulu lahum inni walaw kuntu saana. Waaw waaw, ay waay Seex, fa amrahumo amri wa samlahumo samli. Ma yemale ko fii. Sëriñ As, ñëpp kontaan nañu. Sëriñ As, damay wax toujours ne meewum sañu suñel luñ la ca may na la doy, ndax ratin waa metti. Meewum suñel luñ la ci may na la doy, ndax ratin waa metti. Ñii amuñu jot fa tabaarakallaahu, kuy toog fu ne ñëpp di la soxla.
Ku jot ci yow dalay am lu mu lay may. Kon dañu koy gàttal, ñaanal la Yàlla. Sëñ As, ku baax nga. Sëñ As, ko am colère nga. Jamono ji ñu toll dafa toll ci jamonoy wecciku ak soppiku. Ñu bari dañuy wecciku di soppiku, waaye sëñ As, ku ko xam nanga ko xame woon nga ko xame. Xaasim Saaxo bii, waaye Saaxo, yal na Yàlla yàggal sa, yal na Yàlla guddal sa fan. Li ma la waxoon ne ayaa saqiqi ilahal arsi yujsika bima faalta lana min duni taamimi, ahyayta qaryatana, nawarta majlasana bi isni walidina Baye Sakho si liini mooy jaadu. Ah, doomi sàcc war naa mën a yoot ki Alaaji Ibrahima Sakhoy baayam am déet. Doomi sàcc war naa mën a yoot. Sëñ As, maa ngi gërëm nag sama doom yii, Pap Mbuub mi mag baayam dañ naan ànd di def lii, mu doon mag mu baax ci man. Fa tabaarakallaahu, léeg-léeg dama leen di déglu mu neex lool, ma ne ah, gaa yi xam naa fu ñu ne, ndax suñu la xam fu muy màtte morom ma. Xeexam suñel ku ko fekk it mënoo xam fu ñuy màttantee. Su ma suñel rek xam fu muy màttee morom ma. Ñuy ñaan Yàlla, sëñ As, yal na nga yàgg, yal na nga gudd fan, yal na nga gudd fan, waaye yal na nga wér. Dafa am benn waxkat bu wax ne isa mal mar'u lam yu'fa salaasan fa bi'u walaw bi kaffin min rumadin. Ñu ne ko lan ak lan la? Mu ne wafaun li Siddiq wa baslu malihi wa itmaanu wa kitmaanu sarairi fi fuaadi. Nee na ñetti yëf yi ku mu nekkul ci yow, nañ la jaay, na nga jaay sa bopp, waaye booy jaay sa bopp bu mu seer loxob doomu taal sax doy na la. Ñu ne ko lan ak lan la? Mu ne ana sa waay ji daaw, nga ne mu ngi nii. Benn, wa baslu maalihi, di dépenser sa alal te Yàlla tax. Ñaar, ñetteel ba mooy wa kitmaanu sarairi fi fuaadi, mooy xam ba ca. Yal na nu Yàlla doon sutura. Fii ma jotee dafa xat, ma bëgg a jox sëñ bi te nga ñaanal ma. Am naa nag soxla su mag, su mag a mag a mag, billaahi, bëgg naa nga ñaanal ma ko. Fa tabaaraka, mu rafet jekk gaaw. Fii ma jote nag dafa tolloog mu xat, waaye am na lu ma bëggoon a wax, lu ma pare woon bu yàgg, waaye dama koy bàyyi. Maçon buy daanu ay rab safa waru ko, maçon buy daanu ay rab safa waru ko. Bismillah.
Ko loolu ci yow, suñu bàyyi nga, suñu xarit nga. Ñii da nga leen a saf, waaye yow ñëpp nga saf, ndax li ngay wax a saf, macha Allah. Sëriñ bi ne dafa am ñett nag ñoo xam ni kenn ku nem na fi kaddu, mooy sëriñ Baye, sëriñ Madické me, sëriñ Amdou mi ak sëriñ Xaasim Sakho. Waaye jël naa ñaari kaddu yëpp jox ko sëñ Xaasim mu sànni ko.
Moo fi sama kilifa.
Ah, sëñ am ne moo fi sama kilifa nag.
Bismillah, jëlal, jëlal.
Ndeysaan. Sama baay sëriñ Mouhamadou Li ngan gu rëy, Pape Mor Gueye male am na lu mu ci xam. Pape jàllale lool. Nee na maa jàkkaarloo moom keroog. Baye Sakho dafa ñëw ni du dugg ab néeg, ca tànt ba lay yem, fa la yendu. Fa mu toog ne fi laa toog jàkkaarloog moom, tiim Ibnul Muhayib bi di ko maddaa ndànk, bëgg mu koy dégg te du ko tànqal. Ma koy mat xu ndànk, di ko mat xu ndànk, ba caag mu ne ma: "Hee ngóor si." Ma ne ko: "Labbayk." Mu ne ma: "Arrêté la, yaa ngi tukkal sama jamono." Ma daal di arrêté.
Waaye la yéeme mooy.
Waaye la ca yéeme nag mooy.
Keroog bi Baye Sakho génnee.
Keroog bi Baye Sakho génnee.
Bi Baye Modou ñoom génnee ba toog.
Bi Baye Serigne Mouhamadul Seck ñoom génnee ba toog.
Suratul Fatiha.
Suratul Fatiha. Ci la waxtaan nag keroog.
Commencé ci baaba.
Commencé ca baaba.
Araf fu mu yëkkati.
Araf fu mu yëkkati rek.
Ni nangam nekku fi woon.
Ni nangam nekku fi woon.
Ku xam li fi nekkoon.
Ko xam lu fi nekkoon.
Oustaz Ibrahima Sarr.
Oustaz Ibrahima Sakho.
Bu Baabu Salaam.
Bu Ibrahima Sarr bu Baabu Salaam.
Daal ni ko nangam fi nekkoon.
Di ko nangama fi nekkoon. Mu ne ko wax nga dëgg. Cey mag ñi.
Demaat.
Demaat.
Ni siin bi.
Ni siin bi.
Nekku fi woon.
Nekku fi woon.
Nangama fi nekkoon.
Nangama fi nekkoon.
Dañ ko fee jëlee.
Dañ ko fee jëlee.
Indi ko.
Andi ko. Ku xam li fi newoon. Wa.
Ibrahima Sarr ni ko nangama fi nekkoon.
Baye Ibrahima Sarr ni ko nangama fi nekkoon.
Yow foo dëkk?
Mu ko yow mi foo dëkk? Baye Ibrahima Sarr ni ko fii laa dëkk.
La fa mag ña waxante nag.
La fa mag ña waxante nag.
Lépp dafa delluwaat.
Lépp daa delluwaat.
Ci waxtaanu sëñ Adama mi.
Ci waxtaanu Serigne Adama Seck nii.
Ndax ñoom ay nit Yàlla lañu woon.
Ndax nag ñoom ay nit Yàlla lañu woon.
Yàlla baaxe woon leen.
Yàlla baaxee woon leen.
Ba fu ñu mas a nekk.
Ba fuñ mus a nekk.
Li ñuy def.
Li ñuy def.
Ku fa jógee.
Ku fa jóge rek. Baax.
Sang bi léegi bi mu daanelee.
Baye Mbaye Diouf ah sang bi bi mu daanelee. Bi mu daanelee léegi. Dama ne Baye Ibou Sakho garaaw.
Lépp moom.
Lépp nag Baye Sakho.
Lépp liggéeyam.
Lépp liggéeyam
Wax naa ma nettali lool rek.
Nee na ma nettali loolu rek te jox sëñ bi.
Wax naa Baye Xaasam.
Wax naa Baye Xaasam. Sama xarit ni ko.
Keroog bi waajuram génne àdduna.
Keroog bi waajuram génne àdduna.
Témoignage yi ñu doon def.
Témoignage yi mu doon def.
Ci rajo Sénégal.
Yi mu doon def ci rajo Sénégal.
Benn waay mu ni.
Dafa am benn waay mu ni.
31 décembre.
31 décembre.
Damaa jënd costume.
Damaa jënd costume.
Cravate.
Cravate.
Chemise.
Chemise.
Dàll.
Dàll.
Solo ba jekk.
Solo ba jekk.
Di bali.
Di bali.
Ma romb benn tànt.
Ma romb benn tànt.
Ñu fermé côté yi.
Ñu fermé côté yi.
Ma dégg góor guy wax.
Ma dégg góor guy wax.
Kuy wax fii?
Ma ni kuy wax fii?
Ñu ni Baye Ibrahima Sakho.
Ñu ni Baye Ibrahima Sakho.
Nee na mu ñëw ci diggante ñaari bâche yi.
Mu ñëw ci diggante ñaari bâche yi.
Ubbi ko.
Ubbi tuuti.
Yër di yër Baye Sakho.
Di yër Baye Sakho.
Ba taxaw fa.
Taxaw fa.
Baye Sakho di waxtaan.
Baye Sakho di waxtaan.
Ba mu dégg ñuy salaat.
Ba mu dégg ñuy salaatu. Kooku dootul bali. Ay boobu bal mat na sekk. Waaye kooku dootul bali, dañ koy far bal.
Ñooñu ñooy mag ñi.
Ñooñu ñooy mag ñi.
Xaasam mii nag.
Nee na Baye Xaasam mii nekk ku baax. Sëriñ As. Sëriñ As ndigal. Ku baax a ngi. Sëriñ Adama. Ku leen bëgg a ngi. Bëgg seen kër maama ngi.
Ñun ay doxkat lañ.
Nun ay doxkat lañ. Dañuy taseeg moom. Waaye fu ñu taseeg moom. Mu yëkkati lépp. Bàyyi ko ci suñu loxo. Loolu la fi xew. Kon sëriñ Xaasam Sakho yëkkatil kàddu yi rek. Mën naa bañ a gudd.
Waaye mën naa baax.
Waaye mën naa baax it nag.
Bi ñu tasee bari ñi ci fan yi.
Bi ñu tasee bari ñi ci fan yi.
Daf ne ma waxtaanal.
Daf ni ma waxtaanal.
Baye Jibi.
Baye Jibi.
Ma ne ko man du ma waxtaan.
Ma ne ko man du ma waxtaan.
Waaye damay wax ñett yi nga xam ne.
Waaye damay wax ñett yi nga xam ni.
Ku ko def.
Ku ko def.
Dem àjjana.
Dem àjjana.
Waaye dañuy tere ku ko sant nit.
Waaye dañuy tere ku ko sant nit.
Yàlla.
Kaay ma xamal la Yàlla.
Dañuy ku xam Yàlla.
Ku xam Yàlla.
Dem àjjana.
Dem àjjana.
Waaye kaay ma xamal la.
Waaye kaay ma xamal Yàlla.
Kenn du ko wax kenn.
Kenn du ko wax kenn.
Ndax bu la nee soxla Dootu ko xam.
Ndax bu la nee soxlawuma ko. Dootu ko xam. Te bu dee safara la jëm. Te yow yaa ko fa yóbbu. Yoonu àjjana.
Tariixatu Cheikh.
Tariqatu Cheikh.
Boo juree doom.
Boo juree doom.
Boo amee soxna.
Boo amee soxna.
Boo amee waajur.
Boo amee waajur.
Loo ko yéene yéene àjjana.
Loo ko yéene yéene àjjana. Xarit bi. Soppe bi.
Waxuñu la ni la.
Waxuñu la ni la.
Kaay jël tariixa bi doom.
Kaay jël tarixa bi.
Ndax bu la nee du ma ko jël.
Ndax bu la nee du ma ko jël. Soxla ma ko jël. Dootu ci dugg. Te du xam Yàlla. Te bu dee safara la jëm. Loolu laa wax keroog. Mu dëggal ko.
Te du lu ma inventé.
Te du lu ma inventé nag.
Làmmiñu nitu Yàlla.
Ci làmmiñu nitu Yàlla. Ci laa ko nangoo. Muy sama baay rahmatullahi alayhi, Baay Njàmme Gueye. Kon Yàlla na Yàlla defar jotaay bi. Sëriñ Yaas, nañ ko bàyyi sëriñ bi, bàyyi mbaykaay ah.
أيها المجتمعون الكرام، أيها المصلون، أيها الحاضرون في هذه البقعة المباركة الميمونة، نهدي إليكم تحية خالصة مطمئنة إلى جانبكم الكريم، وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi nuyu Sëriñ As bu baax, di ko dalal ci dëkk bi, di nuyu Sëriñ Adama, di rafetlu waxtaanam lool, te it di ko xamal ne root nañ ci lu bari.
Di nuyu bu baax Mor Gueye, sama xarit bu yàgg. Sama doom bu jigéen daf ma daan wax ne su ma màggee kii laa bëgg mu takk ma, Mor Gueye. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma sikkaram dafa neex. Moom teg na ko bët, gis na ko. Ba tey jii bu ñu nee suba la Thiénaba wala tey la gàmmu Thiénaba, dootul amati mukk mukk soxla fenn lu dul déglu Mor Gueye ba tey ji. Kii na dañu bokk ndey ak baay. Kii sama doom la, Serigne Jibril. Wax naa ak léegi papaam fii ma toog nii, Serigne Souleymane. Serigne Souleymane ko ka xam xam kilifa am di kunta mële di Serigne Sidi, xamaale Serigne Xaasim Saaxo. Ba ñu dalee ànd yàgg na. Papaam, sam papa ko woo ba mu ñëw, mu jël benn grand boobu bu rafet, ne ko maa la xore lii, sama doom nga waaye maa la ko xore. Serigne Souleymane nekk lu xew? Mu ne ko dama la bëgg a dénk sa mbokk Xaasim Saaxo, bul ko fàtteeti ci sa kurus. Te booba bàyyi Ibu Saaxo dawal otom ba Thiénaba seet si ko, te doomam la woon moom. Ñu leen di jox seen wàccuwaay bu baax. Maam Ibrahima Seck radiyallahu anhu dafa daa wax Baay Ibu Saaxo nekk boo gàmmootee Tiwaawan ba bër set, tàkkusaan nga jox ko Thiénaba. Mag Baay Ibu Saaxo ànd nañ Thiénaba, mu jóge Tiwaawan def fa waxtaani bëccëg ca ngoon nga. Booba taalibe Sëriñ Thiénaba bu santoon Mbuub moo daan way li ngay way léegi. Jamono bu ma déggee Ibnu Muhayib sama xel ne ci moom. Yal na Yàlla dolli ko leer. Maam Alxaaji Ibrahima Sakho fonk lool Thiénaba, wax dëgg Yàlla. Ñu xam ko mu dund ko ak ñun. Amul benn xalifa bu fa jaar ci dundaam lu dul xaritam la. Daana jékki-jékki dem yedd jëf ya ca Sëriñ Ibrahima ba ci maam Alpha ak sëriñ maam Mamadou Li. Maam Mamadou Li nag ci boppam daf ma defoon doom, bëggaloon ma boppam. Léeg-léeg daan naa xëy njël dem yendu ji Thiénaba ba ngoon mu ñibbi. Su ma demee góor gi ne ma foo demoon, mu ne ko dama seeti woon xalifa bi ba ci sëriñ Alpha. Ñoom ñëpp Yàlla Yàlla doole leen ay leer. Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ as bi nag magam di Cheikh Ahmed Tidiane mooy sama xarit, moom laa maaseel. Sam numéro téléphone ma ngi nii ci man, guddeeg bëccëg ñu ngi wax tabaarakallahu. Man góor gi daf ma teel a intégré ci Thiénaba ndax cofeel gu mu amoon lool ci Thiénaba. Gis nga salaatu tasbiixa bii ñu def fii, ba ka bàyyi Ibou Sakho yëkkati 76, sëñ Ibrahima la ci jëkk a waxtaanal, moo ko jëkk jiite it. Daal ne bàyyi Ibou Sakho tàkkusaan gi féetale ko waa Thiénaba. Ba léegi nag cër boobu ñoo ko moom. Ba léegi cër booba ñoo ko moom, du jóge mukk foofa. Kon sëriñ bi dafa mel ni maam Alxaaji Ibu Sakho indi woon na fii Thiénaba lu jiitu jotaay bi tey. Ñaanu mag ñooñu moo jur lii tey jii. Ñu ñaan mag ñooñu Yàlla dollu leen leer, waaye seen njaboot gii tabaarakallahu. Dafa am dëkk boo xam ne dafa jafe dem lool. Dëkk bu jafee dem ñu di ko wax Gore. Waaw, jafe naa dem de. Bala ngaa xam ne jafe naa dem nga bëggoon faa dem léegi, di nga sonn lool ndax di nga fekk salu ba wàcc. Maa ngi fa bàyyi léegi mbooloo mu bari. Ba ma jógee foofu dama jaar Mbarñi àggale fa benn conférence, daw ñëw fii. Timis mu ma fekk ci biir oto. Bu ma ñëwee fii fekk sang yi ñëwaguñu, ma ne naa dem kër ga te ñëwaat. Looloo waral sang yi jiitu ma fi, waaye maa waroon a taxaw fii teeru leen ni ma ko amoon yéene pour defee loola. Waaye ñoom ñooy man, man maay ñoom.
Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ngeen yàgg a taxaw lii. Dara gënta bon nag pisu bu réer ci say loxo. Nga doon nag sa maam, sa baay. Gisal Mbay Juuf, nit ku ne am na lu ko baayam defal wala maamam lu muy tiitaroo, rawatina waa daara ji. Kon ñu nit war nañoo fexe bàyyi fi sunuy doom ak sunuy sët lu ñuy tiitaroo. Mbay, ma daaneel kàddu gi ci ñaari wax. Gis nga mbind yi ñuy jàng yëpp, Yàlla daf leen futti futti ba ñu set wit. Mbind yi ñuy bind yëpp, Yàlla daf leen futti ba mu des mbindam Alxuraan. Mbindam tubaab Yàlla daf ko futti. Ma lay fàttali ne ku ñu futti ku ma mën a doon, doo mën a dox ci pénc mi. Waaye ku sañ sa ba rafet di nga ñemeñ pénc mi. Mbindam Alxuraan dafa sañ sa ba rafet. Dama laaj li nga ko sañsale. Moom doo nga am tomb ak maas. Jeex na. Amul benn mbind mu amati tomb ak maas bu dul Alxuraan. Amatul fenn. Yàlla ka sañsel ba mu rafet nag. Mu ne ko demal pour ñëpp a jariñoo la. Ñeneen nag mu futti leen ba ji set. Ne leen demal, boo ñàkk a fayda nag ànd ak ñoom, boo ànd ak ñoom mel ni ñoom. Ñun nag bëggu ñoo mel ni ñoom, dañu bëgg a sañse ba rafet, des ci Alxuraan ji, des li nga xam ne moom nañu fi maam yi bàyyi woon. Maa ngi ñaan Yàlla jigéen ñi campement ngi xool yi, Yàlla suturaal leen. Lii de ndono lu rëy la, ngeen dellu góorgóorlu bu baax. Ma leen di xamal ne man seen càmmeñ laa, man seen doomu baay laa, man seen taalibe laa, maak yéen a bokk seen Thiénaba. Lépp lu leen di def nag ci daayira bi, su ma ko yëgee sama loxo nga ca, sama xelaata nga ca, sama taxawaay nga ca. Bu ma ko yëgee fii ba bakken baa ngi fi, insha Allahu taala may def loolu. Yàlla Yàlla faj aajo yi, teggi tiis yi, ñu jaaxar yi, saafara jàngoro yi, suturaal ayib yi, jéggal ñu suñuy bàkkaar. Réew mi Yàlla dolli fee def jàmm ci biir ak ci biti. Honorable député wax na ko Haj Malick Guèye bu baax bii nga xam ne nagam yàgga daa daanu ci xew-xewu diine, rawatina abasa bii nga gis nii. Defal na ma ko ba tey, yal na Yàlla yokk ko sutura ci saahir ak ci baatin, barke yonent bi. Maa ngi ñaan ci barka Cheikhu Thiénaba, ku fi ñëw te amoo jëkkër, Yàlla nga ko am. Ku am jëkkër, Yàlla nga ci am njaboot. Ku bëggul wujje, Yàlla boo ko am mukk. Ñu bëgg ñeenti jabar, Yàlla nañ ko am. Sànq dama dem fële Bargny, sànq dama dem Bargny, ñu def benn mariage. Dama dem Bargny, ñu def benn mariage. Sëriñ bi ne ma xutbaal. Ma ne ko dama ci am ngànt. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko xutba daf ma jigul. Ñaareel fu mu xutba su ma génne ñu may ba jabar. Moo tax dootuma xutbati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
.com bi nga xam ne fu sëriñ bi jóge ñuy jóg di wane image yi ci àdduna bi yépp ñu koy gis. Waaye Thiénaba 24 ci sëriñ Talla Diagne nekk directeur bi, ñoom la sëriñ bi àndal. Ci kanam tuuti wala fii ak suba ku tàppee YouTube di nga ko gis. Kon Yàlla na Yàlla dëgëral leen, barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye ñu ngi gërëm tamit chauffeur yi nga xam nag ñoo ànd ak sëriñ As. Wax dëgg Yàlla, ñoom Ibra Dieng, ñoom sëriñ Modou Cissé, fa tabarakallah, nga xam ne fu sëriñ bi jógee rek, macha Allah, ñu encadré ko. Yàlla na Yàlla yokk seen garam. Modou, ñu ngi leen di jaajëfal, Yàlla na Yàlla fay leen yiw, barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waa ANEN, waa ANEN moom la ma sëñ Pape di wax, fii la ñu nekk, waaye muy ANEN gi ci Thiénaba ñi ngi fii, waaye kenn mënu leen ci daayira bi. Sëriñ bi, sëriñ Pape mi ngi la koy seddal.
Modou Mburuux nee na.
Waaw.
Da ngeen a fàtte ñi amul ja soxna.
Ah, sëriñ Xaasim, waaw, dafa am ku déclaré fële ni ñaanal nga, waaye nag déet sëñ fàtte, parce que dani ñi amul jëkkër Yàlla nañ ko am. Waaw, nee na ngaa fàtte ñi amul jabar, waaye ñi amul jëkkër kay ñi amul jabar leen di takk, mu jeex takk. Modou, fàtte wuñ la de. Ah, damaa jóg, maa ngi tudd tur bi sax. Sëriñ bi kay ñaanal na ñëpp. Ñi amul jëkkër, ñi amul jabar ñoo leen di takk.
Célibataire yu góor yi, célibataire yu jigéen yi, te ngeen jóg ci nag. Ah.
Président mu ne.
Waaw, président mu ni.
Bu ñu paree.
Bu nu paree.
Ci tànt bi.
Ñi ci tànt bi.
Xéewal yaa ngi kër.
Xéewal yaa ngi kër président Alpha Ngom.
Kër Pape Sow.
Kër Pape Sow, waaw, kër Pape Sow, waaw. Kon bismillah. Sëriñ bi nee na kàddu yi mat na sax, amul lan lu ma ciy teg, ndax fii wax fi yombul nag. Nee sama doomi nijaay ñoo fi nekk, ñàkk njëriñ lool, amuñu benn njëriñ. Waaw, yéen ana ngeen? Ay waa ji, ah, xoolal kay di yëkkati loxo. Waaw. Nee sëriñ Xaasim, man fii laa dëkk. Sama nijaay Ngaala Njaay imam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Nee na sama nijaay Abu Njaay ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Fii moom bu ñu ko doon séddale, ah, am naa ci wàll, kenn du ma. Waaye sama doom ñii ñëpp toog nii samay doom nijaay lañ. Aka ñoo bari, aka ñoo ñàkk njëriñ, ndeysaan. Waaye lépp mat na. Kontante rek ak mbégte rek moo fi am. Jërë ngeen jëf. Barki dem laa jóge Aynu Madi, fa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif juddoo. Dugg naa ba ca biir néeg ba, teg sama loxo fa mu tëddoon ba mu nekkee ab liir. Ma jóge fa dem ca rëwdu papaam ak yaayam ak rakkam, ñaan fa Yàlla. La ma fa ñaan, su ma ko Yàlla naree jox man dong, Yàlla bu ma ko am, na ko bokk ak yéen, Yàlla naa ko bokk ak jullit yëpp. Nee na foofa dal barab la boo xam ne ku fa dem nekk taalibi Cheikh dëgg, ah, daa am loo yëg de. Jërëjëf Sëriñ Ibrahima, li nga wax noonu la. Foofa ku fa dem di nga xam ni Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, ah, kenn du moom, kenn du moom. Yaa ngi wax léegi nii.
Photo bi nii wane nii.
Nee na photo bi nii wane nii.
Naan mooy Cheikh Ahmed Tidiane.
Nan mooy Cheikh Ahmed Tidiane? Déedéet.
Ab sëtam.
Ab sëtam.
La ñu wane photo.
La ñu wane photo.
Cheikh Ahmed Tidiane.
Waaye Cheikh Ahmed Tidiane kenn amul photo. Yal na Yàlla tas nu ci barkeem.
Lañ fa ñaan lépp.
Lan fa ñaan lépp, yal na ko Yàlla nangu. Gërëm naa, kontaan naa, sant naa, sama xol sedd na. Soxna na koy sekk, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, di sàkkuwaat nag ci yow ñaan, nga ñaanal nu Yàlla. Sëriñ Xaasim Sakho, soxna na koy sekk mooy sama taawu baay, ma bokk ak moom ndey ak baay, ma nga nele toog. Bis bi dañ ko cee tudde benn wàll, waaye nag ci la bokk. Ma ngay sëy Mbuur, ca Mbuur tafet, sama kër nijaay, sama nijaay jeex na tàkk. Ay waay doom xaayaan ku dégg séeréer na koy laajte Yàlla dajeeg yonent bi day mën a tourné ne la. Waaye nag mat na. Sëriñ am di yow yaay ñaan. Ñu aminu. Laa ilaaha illallaah, ñoo la ko ñaan. Sëriñ am di surtout yonent bi nga. Ku dem Njaasaan, dem Ndànk, ñoo fekk la fi, yow la ak nun ak Rasulullah ak Cheikhu Tidiane, ñaanal. Way
Nabi ñetti yoon.
Salaatu ala nabi ñetti yoon.
Fatiha.
Fatiha.
Dugal si aajo yëpp.
Nañ ci dugal aajo yëpp.
Ñaan Yàlla faj.
Yal na Yàlla fajal nu aajo yi.
Barke yonent bi alayhi salaatu.
Barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Bismillah.
Bismillah.
Allahumma salli ala
Min Yàlla wax leen amin, ci ñaan gi la bokk.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir. Inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu.
Amin.
Wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuruka Allahu nasran azizan wa yansuruka Allahu nasran azizan wa yansuruka Allahu nasran azizan. Nasrun min Allahi fathun qarib, nasrun min Allahi wa fathun qarib, nasrun min Allahi fathun qarib. Ya fataahu ya raza, ya fataahu ya raza, ya fataahu ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya rabbi yassir wala tu'assir ya maysir, rabbi yassir wala tu'assir ya maysir, rabbi yassir wala tu'assir ya maysir. Bi hurmati allahumma salli ala sayyidina Muhammadin lil fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratin mustaqim wa ala alihi haqqa miqdar azim.
Rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalaamun wassalaamun wassalaamun, alhamdulillahi rabbil.
Borom rajo yi, yàlla na Yàlla dëgëral. Ci campement muy tabaarakallaahu daayira bi nga xamante ni si ñooy waa daayira campement bu Maam Amary Ndack Seck def seen takkusaan nga xam ni la Fédération nationale des daayira Tidiane ci ndigalu jiitu Serigne Yaas borom digal. Mi ngi noonu, waa ñi ko teewoon bari na. Serigne Xaasam Sakho ci ñi ko teewoon ci la bokk, di doom Baay Ibrahima Sakho, waaye Serigne Amdi Moustapha Kunta fa tabarakallah moo ñaan. Serigne Adama Seck gis nga ci waxtaan wi, El Hadji Pape Mor Gueye ba ci Serigne Baye Madika Seck, tabarakallah. Pape Abdoulaye Mboup tey la doon animation bi. Ñi ngi doon àndoon ak Thiénaba TV.com, waaye Thiénaba 24 ak monsieur Talla Diagne. Cant ak ngërëm ñeel na leen, yàlla na Yàlla defal leen mucc ak xewal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk, jërëjëf ci ànd nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.